Maa ngi nuyu képp ku fi teew ci sa tur ak sa sant. Di commencer sama nuyoo ci sama waa dëkk, commencer ko ci imam ak représentant chef du village. Waaye maa ngi nuyu délégation yi fi teew yépp, commencé ko ci sama papa Makumba Faye ak sama grand frère Moussa Ciss ak sama chéri bopp Awa Seck ak sama frère Amadou Sow Guillaume bi nga xam ne vraiment mu ngi béy waaram ci tool bi. Mënuma ñàkk nuyu aussi kenn koo xam ne lenn la ci sport bi, muy président zone 6B, muy Waliyu bu Tangis. Kon du ma fàtte tam sama rak, sama xarit, jàkkaarloog man yore caméra bi, di Assane Seck bu Kiñaaboon, nga xam ne développement rek lay dox. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu délégation yi fi nekk yëpp. Moussa Ndione a ngi fi ak ñi mu àndal ñëpp, ak sama para bi Ibrahima Ciss. Voilà, ñii mën a ñëw fekk sama Soro Xasab, jóge fa ñu jóge, safoo Soro Xasab, bëgg Soro Xasab yëkkati leen ak bëgg a womat délégation, seen délégation pour ñu gunge avancement Soro Xasab. Vraiment tudd ma seen tur. Kon ku mu tudd turam rek, xam ne dafa guddi te amaana li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu ko wax, waaye ku fi ñëw rek gis nañu la, kontaan nañ ci yow, dalal nañ la jàmm. Di nuyu tam délégation bi nga xam moo àndoon ak Pape Thiandoum bi mu ñëw ci terrain bi, ndax dama ne boo jógee say mbokk jóg topp la, loolu rek sant jël na sant Yàlla. Kon dama wax alhamdulilahi rabbil alamin. Délégation boobu bokk na ci Idrissa Diouf, bokk na ci Ousmane Ndione, bokk na ci Abdou Ciss, bokk na ci Issa Thiandoum, bokk na ci Mamadou Ndione Faye, bokk na ci Saliou Ndione di Kuul, waaye bokk na ci samay soxna, samay goro yoo xam ne ñoo ma dar, muy Rokhaya Pafal ak Coro ak Ndeye Faye. Final bi dafa nekk final spécial ci man. Du waxi politique laa fi wax, parce que fii du sama waxi politique. Sama dëkk la, sama waa koñ la, samay doom lañu, ñoo jógee fa ñu jógee def délégation ñëw fekk si ma, ne ma yow yaay suñu papa, yaay suñu nijaay, yow yaay suñu référence ci lépp. Kon am na lu ñu bëgg ci dëkk bi, man ñu ko def sans ñu consulter la. Man leen lan ne mu ne ba benn final bu ñu war am te yow la ñu bëgg a def pare. Li ma ci neex nag mooy keroog dimanche passé dañ ma fi tudde final, final bi réussir lool comme bii ni mu réussir. Ñu yaakaar ne xëy na xale yi ci final boobu la ñu gis, waaye Yàlla seede na ñëw nañ ci man avant final boobu, te yaakaar rek la ñu am ci man. Kon jàpp naa ne sama père Makumba bu ñëwee ànd ak délégation am, Guillaume ànd ak délégation am, Awa Seck ànd ak délégation am ñëw fii, dama jàpp ne Pape Thiandoum la ñuy ñëw soutenir si. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen. Waaye dama ne Soro Xasab lii la me lii la yeyoo. Makumba ñëpp wax nañu ko, yàgg nañu ko laa tëggal final fii, yàgg nañu la baase lu dul final. Kon tey jii bu ñu la wooyee nga ñëw ci du gulet, dañ ne gàcce nga la mayoo ak délégation bi yëpp. Xale yi, li ma leen di ñaan, Soro Xasab avenir u dëkk jeunesse bi la. Te jàpp naa ne jeunesse bi ma gis tey, ay xale yu ndaw organiser final, façon bi ñu ko organiser, ñu football ko football bu rafet, kenn gaañu wu ci, saagante wuñu, xasante wuñu ba final bi jeex. Dama ne loolu rek gagnant la ci ñoom. Du ñoom ñoo gagné, mais Soro Xasab moo gagné. Ki perte sa perte gagné na, parce que Soro Xasab a gagné. Di nuyu sama jigéen, sama soxna yi nekk ci endroit yi, muy ñoom Khady Mbague ak ñoom Mame Ndoye ak ñëpp, parce que xam naa ne seen doom yi fu ñu jógee rek yokk nañ topp ci ñoom, ñun fu ñu jógee jóg ñu topp ci ñun. Moo tax keroog dama ne fii kontaan naa, am ma lu may tiit parce que samay mbokk ànd na ak man, aw ma dara lu may tiit. Kon fii du sama waxi politique, parce que ñii xam nañu ne du politique lay toppee nit, Du politique mooy ànd tax muy ànd ak nit. Sama liggéey ak sama dëkk du politique. Dama ko jàpp ne ku jox pour liggéey dëkk bi rek dina ànd ak yow. Te man awma sens interdit fenn, awma fenn kenn ku am, awma kenn xarma Yàlla. Tey jii dama jàpp ne kuy jàpp pour liggéey Soro Xassab, ba ma woowee dinaa ñëw, ndax ñëpp lay waxal. Amul kenn ku jox pour développement Soro Xassab du mu wax ak yow. Kon fanaanoo ci dëkk bi. Dëkk bi moo ma ñor, du parti nii wala parti nii moo ma ñor. D'accord, man PDS la milité, PDS la campagne, mais ci lu mel ni du ma ci campagne PDS, parce que dama ci campagne sama dëkk. Bu waxtu vote jotee, dinaa nit dem ci nit ñi ne leen lii ak lii ak lii la. Te bu ma leen waxee dinañ leen, parce que xam naa fi ma jaar ak ñoom, xam naa fi ñu jaar ak man, xam naa kóolute bu ñu ma def. Kon dafa am loo xam ne du ma ci sonn. Li may sonne laan mooy ne ñu nekk boo na nekk benn juboo, jéem a fexe Soro Xassab dem kanam. Nañu fexe nekk juboo. Xale yi, li ngeen ko defee noonu la, jàppante leen, juboo. Li fi seen mag yi def ngeen ànd ci, parce que seen mag yi leen fi jiitu. Te wax dëgg Yàlla, li ngeen def tey wane na ne bu ngeen tolloo ci fu ñu tolloo di ngeen def lu ëpp li ñu def, parce que ñoom góorgóorlu nañu. Kon jarul may guddal wax ji. Wax ji xëy na am na lu ci juum, bu lu ci juum ngeen xam ne, wala ku ma war a wax turam waxuma ko, ngeen xam ne xat-xatu jataay bi te jaawu toog fii di wax ba guddi daanaka loolu am, parce que ñëpp bu ñu fi jógee dañuy dem feneen. Kon vraiment kontaan naa trop. Bi ma ñëw fii nag, andi naa ñaari peeru mayo, benn peeru mayo ak ñaari bal ak enveloppe bu 50 000 francs. Loolu am naa yéene def lu ëpp loolu, mais xale yi jaral ñu ne bopp loolu. Vraiment maa ngi remercier ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.